Leen déglu leen wax.
Man, képp ku xam ki nga xam ne moom moo sos groupe Futurs Médias, mu tudd Youssou Ndour, kooku mooy monsieur Pat.
Monsieur Pat.
Ku ne wax na ko lu nekk, ku ne saaga na ko, ku ne def na ko dara, kenn mësu ko dégg mu tontu. Donc ku mel noonu, xam nga, du créer dara pour que muy am ay coow yu mel nii. Léegi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci émission bi nga xam ne jàkkaarloo, muy man, muy Malal, muy Abdoulaye Der, muy Badara Gadiaga, képp rek, en premier, yow sa bopp, tu es responsable de tes positions et de tes propos. Man li may wax, man la engagé. Li Badara di wax, moom la engagé, moom lay njëkk a engagé, parce que effectivement damay bañ ñu foog ni engagé wul chaîne bi, parce que fii lañ koy defee. Donc képp ku wax rek daal, maanaam sa avis yow la engagé. Te man de yàgg naa ci émission bi trop, maa fi gën a yàgg, ñoo ñëpp fi lañ ma fekk. Te parce que kenn mësul dégg ma manqué de respect nit wala ma saaga nit. Mën nañu wax ba dënn yi jóg, ñu bañ a d'accord, dans la contradiction mais dans le respect. Respect nag, ci boor bu mu mënti nekk, dañ ko war a di joxante, mais di nangunte, parce que bu boobaa dinañu mën a wax ci lu ñu xalaat te kenn du dépasser sa morom. Les institutions, il faut les respecter. Nos dirigeants, il faut les respecter. Même les personnes lambda, nit da nga koy respecter. Ku ne na respecter sa morom, parce que yàggu rek, barki démb dégg nga ñun saaga nañ ñu fi sax. Yàlla xam ne dañu nekk ci dëj, xam ne suñu bàyyi boobu, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Dégg nga nit génn sax vraiment wax borom kër gi, wax ñu ñun, man nag, keneen ak keneen, chaîne beeg yëpp, traité nañu de tous les noms d'oiseaux, déggoo kenn tontu. Donc da ngay gis que rek ni vraiment ñun am nañu esprit bu ñuy demee, te loolu dañ ñu ko inculquer ba nga xam ne boo bëggee sax, man bi ma bëggee sax tontu borom kër gi si boppam, moo la ne moo ma naan buuba loolu jaru ko donc.
Waaw, soxna Fatou. Xam nga, mënoon nañu continuer vidéo bi ci lu bëri, mais man, pour man, li am solo pour nit ci bàyyi ci xel mooy kàddu yu njëkk Bouba Ndour. D'abord nee na ki moom kër gi, ki moom groupe Futurs Médias, Youssou Ndour. Pat fi nga xamante ni moom moom kër gi di groupe Futurs Médias di Youssou Ndour, patt la ko nit ñi xamee. Wax itam ni ñooñu nga xamante ni ñooy nekk jàkkaarloo. Commencé ko par journaliste bay présenté, ñoom chroniqueurs yi, parce que moom ci la bokk. Nee na kenn ku nekk ci yow, yow yaay responsable say position ak li nga xamante ni moo di say kàddu. Loolu jeexal nay wax. Nee na nag, nee na neewul dàqul benn yoon itam ni ñoom xam nañ ni am nañ ci ay responsabilité, ñoom maanaam kër gi, groupe Futurs Médias ci jëmmam, TFM ga nga xamante ni fa la émission bi di dawee. Mais nee na responsabilité bii jiitu mooy yow miy wax. Say position yaa ko moom, yow yaa koy jëlal sa bopp ak li nga xamante ni moo di say kàddu. Beneen bi mu ni moom moo fi njëkk ñooñu, te nee na kenn mësu ko dégg mu saaga, kenn mësu ko dégg mu wax wax ju ñaaw, lu dul nee na xëccoo la ba dënn yi mën a jóg, mais nee na doo ko gis moom mu déraper. Loolu itam leneen mën na indi yeneen i jàngat ci wax ji. Maanaam waxu Bouba Ndour yi, début ba fin, benn bu nekk mën nañ koo jàngat, en commençant juste par dire ndax communication lay def. Youssou Ndour kat patt lañ ko xamee, donc ça veut dire que ñoom dañuy patt boobu noonu moom la ñuy jël utiliser ko ci cadre bii nii. Mais est-ce que circonstances yi ñoo bokk? Est-ce que contexte yi ñoo bokk? Tey jii nii, y a eu des gens qui se sont sentis frustrés. Fatou, dafa am ñu mer, ñu jàpp ni dañ leen tooñ. Ñooñu ñoo xam nga tamit des fois nit bul ko xeebal. Xam nga militant bi jóg ni télé diw, muy Feeling Dakar, muy feneen ak feneen, dan ma tooñ, kooku da nga naan ah, peut-être est-ce que kon du ñu def benn lettre rek d'excuse mu jeex, wala nga ni ah, dañ leen tooñ, nañu xool. Parce que itam, est-ce que bii c'est la première fois? Est-ce que amul yeneen yu ko yoo xamante ni jiitu woon na ko? Est-ce que tey jii duñu artu pour yi beneen yoon, pas rek ay TFM ak ñeneen, mais beneen yoon dérive yi ñu gis ci média yi mu arrêté? Xam nga, des fois situation day am, nga war a jaar ci boobule situation régler waale nag yeneen situation yu nu mel. Des fois échantillon lay benn, comme nii lii am nii TFM day nekk échantillon pour télé yi fi ne yépp, site ak télé ak rajo ci bokk yam. Kenn ku nekk xam say responsabilité lan la, yow lan nga lan, fan nga war a yem, lan nga war a def, say sañ-sañ itam lan la, te nit ki itam nga nangul ko. Tey jii dëgg la, nit ki mën nga bañ a bokk ak moom gis-gis, mën nga bañ a bokk ak moom gëm-gëm, mën nga bañ a gëm projet am, mën nga sax bañ a invité ay nitam, mais nga respecté leen. Parce que Bouba Ndour nee na nit ki da nga koy respecté, ki ni invité moom itam mu respecté nit ñi. Foofu tamit kàddu wax la, respect moo naam respect dëgg la, respect dafa réciproque, mais balaa kenn la respecté, yow yaay respecté sa bopp. Tey bu fekkee ni jom moo toog ci plateau yëkkati ay kàddu yu ñagas.
Bul jomm itam nit ñi tontu la ci kàddu yi ñagas, delloo la ko. Bu fekkee ni yow jombale nga sa bopp itam yenn yi, parce que fii ñiy toog ñëpp am famille, ñi toog ñëpp, képp kuy dem ci plateau am nga famille, am nga foo bokk, am nga ñu la bëgg, am nga ay nawle, am nga ay noon. Loolu yëpp day entrer en jeu. Moom wax na ko Amadou Ba. Amadou Ba nee na bi nit ñi gisee affiche bi, nit ñi ni dañ ni ko bul dem foofu. Nee na mu ni moom malgré loolu yëpp dafay dem. Des fois nga invité nit mun la wax nañ ma bi may ñëw sax, nit ñi nee nañ ma bu ma ñëw ci télé bii nii. Potum biir nekk la ñu war a def. Gis nga média bii nii, li koy defar gisuma ko man, parce que def nañ fi les assises de la presse, gisoo ko? Conclusion yi moom la le ministre bii, ministre Aliou Sall, di appliquer. Lii yëpp muy appliquer nii, ay ñun ñi nekk ci média yi ñoo doon toog naan lii nii war nañ ko fee dindi, lii war nañ ko fee def. Moom mu nekk di ko appliquer, ñuy yooxoo fu ne naan dafa mett ak waru ko defee nii wak amul consultation wak amul lii. Kenn xamul lu nit yi bëgg, surtout nag média bi. Tey ñun ñoo gën a conscient que ni am na loo xamante ni waratuñ koo bàyyi muy continuer dem. Bu njëkkaan yii am tey lay am te groupe Futurs Médias, bu doon ci site yi la am wala dara, di nga si gis ku bind communiqué bu saf sàpp jox ñu ko, xasatuñu, waxatuñu lu nekk, parce que loolu lañ jàpp. Mais nag malheureusement lii am amul ci site en ligne yi, ndax lu mu gàtt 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 gis nga si ay nit yu dem jël site en ligne yi, commencé coller, commencé xas ba ñu ràpp, lu nekk ñu wax leen ko. Te alors que des fois gis nga dafa am, y a des gens yoo xamante ni, ñu baal ma ñi ma ko sañ a wax, y a trop d'hypocrisie intellectuelle dans ce pays. Bu fekkee ni yow da ngaa ragal wax lii ñuul la te nga jàkkaarloog mu ñuul, maandul wala nga noppi. Mais penc bi moom ku fi wax te nit ñi jàpp ni war nañ cee àddu, fa nga ko waxee dinañ ci àddu. Nañu defaraat toogaay. TFM ak Feeling ak Sen TV ak RTS moo si bokk yam. Parce que démb RTS dafa dem ci journal télévisé am lire communiqué Pastef en direct, journal laa la wax, télévisé 20 heures, suñu télé nationale. Pourtant loolu am na ñu mu metti, am na ñu xëy tey jii bindal leen ñoom itam communiqué. CORED dafa war a àddu, mais xam nga CORED itam ban gëdd lañ ko jox? CORED fii convoqué wu fi ay journalistes ñu bañ a dem. CORED defu fi benn avertissement yónnee ko média ba ni ñoom yëguñu ko, ndax ñoom nee na reconnaître ñu CORED. Bu ñu demee ba mu tàng wala bu ñu demee ba mu metti, bu ñu demee ba situation bi tar nag, ñu ni nañu jox CORED gëddam. CORED xam nga pour lan la? Pour jubbantuñu la. Ba ñuy yóbbu kaso Pape Alé Niang, dañ ni ñun ñëpp dañ ni warul woon de parce que am nañ CORED. Bi ñuy woo Mati Sarr Niang, dañ ni warul woon am parce que ñun am nañ CORED. CORED maanaam day régulariser, danaan la yow kat li nga wax boo ko waxatee di nga am amende, dinañ retirer sa carte de presse nationale. Li nga télé bi li mu def waru ko woon def, nga def ko comme ni ñu doon def. Ñaata yoon lañ fi avertir Walfadjri? Ñaata yoon lañ fi avertir keneen ak keneen? CNRA itam même rôle. CNRA sax rôle moo gën a sax crucial bu ñuy xool. Moo tax ñooñu ñoo war di addu, ñooñu ñoo war di jël les devants balaa ñuy egg ci yee dérive. Et que tey jii def nañ fi ay assises, nëppal nañu presse bi, waxtaan wax dëgg sa la, te gisaguñu ay changement. Man pour man stratégie lañ war a changer balaa ke ñu ñuy yeb nag ak di ñu xas ci mbedd mi, ak ku jóg instant yi xas ñu ba nu ràpp, jaratuñ dara ci dëkk bi. Nit ñi di jaawale journalistes yi ak chroniqueurs yi, te journalistes yi ñu ngi jéem a góorgóorlu ci seen éthique ak déontologie. En général lii am si média yëpp duy journaliste ay chroniqueur lañ. En général lii am yëpp duy journaliste ay animateur lañ. En général dérive yi am yëpp yëpp, journaliste bi ndeysaan du ci def dara, mais comme gis nañ la nga toog rek, dañ lay étiqueter journaliste la. Gis nañ la nga wax rek, dañ naan la journaliste yi xamatuñu dara, journaliste baa ngay def faute ci rii, journaliste baa ngay def lii, alors que journaliste ñun tamit wax dëgg Yàlla danoo néewi bàjjan rek ci réew mi.
Jubbanti bi daal Nekk comme moo ëmb lépp, moo ëmb animateur bi, ëmb technicien bi.
néew nañ bàjjan loolu.
Jamono ji daal moo jaxasoo. Ni ko ne daal defal li nga xam ne moom la sa xel may, voilà.
Bamba bàyyi ñu.
Non, si loolu mooy fi am.